Ok, yéen ñëpp xam ngeen ni suba la réew mi nar a tàkk. Bu dee Ousmane nee na moom àgg na ci terminus am ci dossier fen bii, d'accord. Macky nee na du bàyyi, neen li mu mat day dagg. Général Moussa Fall nee na du bàyyi, li mu mat day dagg. Ousmane Sonko nee na moom li mu mat day dagg. Population bi ànd nañu ak Ousmane Sonko parce que xam nañ dossier bi dossier fen la. Adji Sarr ñi àndoon ak moom au début yëpp, ñëpp waññeeku nañ, xam nañ dossier bi ay fen lañ. Si ay waxkatu dëgg, duulkat yi ak dong ñoo ko topp ak ñi nga xam dañuy wut xaalis si moom, ku mel ni Maître El Hadji Diouf. Oh Macky, tant que bëggoo jàmm sa réew, ndax boo bëggoon jàmm li mënoon nga ko lijjanti même pas 10 minutes. Ay 2 ans, 3 ans, depuis mars 2021 ba léegi nga ne doo bàyyi, ba mars 2023 passé nga ne doo bàyyi. Borom dossier bi àgg na si terminus am, dem na toggi fa ay mbokkam nekk, nee nga danga ko fay fekk, jëli ko fa, indi ko. Macky, bakkan bu wàcc rek bu jàppal ni Yàlla bu yombal xiyaam bi dina la laaj lu tax bakkan bi wàcc. Solution am na, toogal nga toog waxtaan ak nit ñi. Mais bu dee da ngay bëgg a jàpp ni sa ginnaaw day naataar da ndax fenkat yi fi nekk, ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom Aliou Sall ak ñooñu nga bëgg a protéger. Macky, ñooñu même bu fekkee ne nekkee sax du leen protéger, ndax dañoo tooñ askan, lekk xaalis askan. Salaire wu ministre ñu bëgg see doon ay milliardaires. Xam nga ni kàcc dugg na ak trian dugg na. Business Macky, gëm naa ni dana metti lool si yow après, te pouvoir du wéy. Yàlla bu la koy jox dala koy neexat, te bu koy nangu da koy fuqañ. Te yow foofu nga jëm ak nit ñi. Gëm naa li des sa réew mi di nga ko mal gouverner. Gouverner bu du ay menace nag de, mais di nga ko mal gouverner. Ousmane Sonko, ku Yàlla taal la, ku Yàlla faale la, faale ko rek Yàlla may la, muy li gën si yow.